Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale fonds bu Medina Baye moo waral fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéewal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax lépp loo xam ne li fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ca, bu leen ca kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yëpp, ci diaspora bi. Ngi defaat un appel solennel di wax ne fonds bi bu doon réhabilité néeg Baay Ñas bii rek jar na lépp lu nit man mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggali te ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse. Mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utiliser ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabaxu nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen di wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Ah, du man maa ko wax sax, waaye bàyyi moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mun ngeen koo am, te bii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.
قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم مقفى المشفع.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xew-xew bu mag a mag a mag a mag boo xam ne moom lañ leen di yëgal ci turu xalifa bi, muy Cheikh Mahi Ibrahim Niass, muy FICCA bi, muy foire internationale bu Kaolack. Bàyyi nag daf daan wax ne tànn nit ki na xam ne tànn Yàlla moo gën tànn moom. Kon bu ñu Yàlla tànnalee Kaolack, tànn Baye indi ko Kaolack, Kaolack di suñu fierté, Kaolack di suñu yaakaar, Kaolack di suñu wàll ci tool bi nga xam ne moom la ñu war a bay ci wane ne mérité nañ nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kaolack moomu moo ayee tey am foire internationale boo xam ne addina bi yëpp fi mu ne ñu ngi focalisé wu Kaolack. Serigne Mbuub organisé ko, waaye nag xelam daj ne foire boobu bii yoon Baye lañ koy tuddee, moom lañ koy màggalee, moom lañ koy sargalee. Loolu nag muy xew-xew boo xam ne xew-xew bu rëy la boo xam ne yu bëri dana ci xew, waaye ci biir xew-xew boobu nag dafa am le 8 benn journée parrain boo xam ne journée bi entièrement Baye lañ ko dëjee, suba ba ngoon ay œuvre am, ay waxtaanam, ay relation am, ay gis-gisam, dimension internationale am, dimension politique am, dimension diplomatique am. Loolu la ñuy waxtaanee suba ba ngoon ak yeneen jokkoo yoo xam ne dana ci am. Lu mel noonu nag ñuy ñaan képp koo xam ne bugg nga lu baax, waaye rawatina képp kuy taalibe Baye, bés boobu bu ko rate nga ñëw fekkee ko. Dana am ay waxtaan yu ci am yoo xam ne dinañ leen wax ñi koy wax ñan la. Loolu mooy xew-xew bi. Leen oo ci turu xalifa bi muy Cheikh Mahi Ibrahim Niass, moo oote ne mboolem taalibe Baye fu ñu mënti nekk dañ ñëw Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di yaakaar ne da ngeen uyu si oote bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, oote baa ngi noonu. Cheikh Mouhamina Ibrahim Niass nee na sëriñ bi bàyyiwul kenn, mayul kenn ngant. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous le 8, muy foire internationale de Kaolack bi nga xamante ne nii édition 2021 bi, Cheikh Ibrahim Niass moom moo nekk parrain bi. Programme bi nii lay demee: 9h, 9h30 daañu dalal gan yi foofu ci cœur de ville bu Kaolack, waaye dana am ay waxtaan yu am diggante Ansaarud-Din ak partenaires yi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoor, moo xam ADEPME la, moo xam chambre de commerce bu Kaolack, moo xam DER la. Waaye bu ñu fa jógee tim daneen présenté programme bi nga xam ne mooy fonds Medina Baye. Ansaarud-Din dana jébbal partenaire am yi programme bi nga xam ne moom la nar a doxee ci at yi ñu jëm ak partenaires yi nga xamante ne ñoom la am fii ci diwaani Kaolack ak ci biir Sénégal yépp. Bu 16h30 jotee dana am conférence bu mag boo xam ne thème bi mooy gis-gisu Cheikh Ibrahim Niass ci lan moo war a tax doomi aadama di yëngatu ci wàllum koom-koom. Conférence ba nag ña koy taxawee bokk na ci Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass, Cheikh Ahmad Boucar Niang ak professeur Mbaye Xaay. Ñu ànd jeeg équipe bi nga xamante ni ñoo yore projet Toolu Baay. Bu loolu weesoo dana am ay discours yu am ci teewaayu Serigne Mboup, waaye ci teewaayu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Kon mbokk yi, oote baa ngi noonu, le 8 la incha Allah fii ci diwaani Kaolack, muy foire internationale bu Kaolack, journée parrain le 8 novembre. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.